Mais li may alerter te ku dànkaafu kilifa diine yi, nañu tey ci seen ay propos. Sëñ Abdou Lahad Mbacke danaan wax naan li lem wóom lemul xel. Li lem wóom lemul xel. Te ki sukk ci sa kanam nga aaye ko, digal ko lu la nga ko aaye ba mu dellu see dafa caa fekk la nga ko digal ba mu ñëwee fekku la ci, dina xam da nga koy nax. Sëñ Abdou Lahad Mbacke loolu la doon wax. Kilifa yi diine yi nañuy tenir compte ci seeni njaboot bu ñu toogatee ci kanamu nguur. Bu leen mbégte jàpp ak ziyaar bu baax ba tax ñuy excité.
Dëgg la.
Di fàtte seeni ay njaboot. Ci seeni njaboot am na ci APR, ci seeni njaboot am na ci PASTEF, ci seeni njaboot am na ci ñu bokk ci benn parti, ci seeni njaboot am na ci sax ñu doon di jullit. Suñu tarixa yi am nañu ay taalibe yu doonul ay jullit. Te dañ leen di supporter. Am ay taalibe yu bokk APR, yu bokk PASTEF, yu bokk LD, yu bokk beneen parti. Donc nañuy dal ci seeni aw doxalin ak seeni ay discours par rapport ak dundinu askan wi. Ki yaakaarul ku dul yow, xëy bàyyi toolu baayam ñëw sa tool, xëy tëj atelier doxali la soxla, xëy nettoyé wul këram di la tàntal yow. Nga xëy sangu toog ndékki, moom talul ndékki, fajar la yeewu pour di la tàntal, pour dégg ci yow benn message yu 10 minutes. War ngaa togg message ba ba mu ñor bala nga koy génn, ngir bu ko déggee xam ne yaay sëriñam. Nit ñi dafa am réalité bu ñu fi fekk, muy doon ay jullit te am lu ñu gëm, dooni taalibe te nangu ñu yar leen. Mais dofuñu de, parce que yaay sama sëriñ yaa ma gën a muus, parce que yaay sama leader politique yaa ma gën a muus, wala yaay sama sëriñ yaa ma ëpp xam-xam, wala yaay sama responsable politique, sama leader yaa ma ëpp xam-xam. Loolu njuumte la de. Ki nga tolloo génération, nga judd mu judd, nga am way jur bu baax mu am way jur bu baax, amaana sant moo leen wutale, nga jàngi mu jàngi. Xëy na mën nga ko dominer secret bi Yàlla joxoon sa baay te moom baayam am ko woon, sa baay viré ko ci yow te moom amul ku ko viré ci moom. Waaye Yàlla jami al abwaabu laa maftuuxa, buntu Yàlla yépp ubbeeku. Yàlla tëjulu benn jaam connexion bi war dox digganteem ak jaam bi. Bu demee ba Yàlla def ci moom basira, li ma sama góor gi daam Touré doon wax, laysal mazhal kal jawhar, mu am basira gis bu baax, dina mën a détecter est-ce que kii ki ko yóbbu ci Yàlla la wala ki jiital njariñal boppam la, donte taalibeem la. Nañuy bàyyi xel ci message yi génne. Tey ku taxaw applaudir gouvernement bu Sénégal te nga am say taalibe ñoo xam ne ay chômeur lañ, ci say taalibe ñoo xam ne amuñu dépense, ci say taalibe ñoo xam ne ñoo bàyyi seen tool yi, bàyyi xëyal la sa tool, xëyal la sa kër, nettoyé la sa kër, tàntal la sa baas, tegal la say chaise, boo nee dama ne ñu fi tasu, war nga bàyyi xel ci ñoom balaa ngay jël kàddu. War nga bàyyi xel ci ñoom balaa ngay sant ki la ziar defal la bakkar fekkoo, parce que ziar bi li muy am am solo dafa fekk ki lay ziar si, bu dee homme politique de la fekk ak mbooloo. Bis bu amatul mbooloo dalay boole ci sëriñ yu amul buzz, dootu la ziar. Te léegi kaay ma wax la, xaw ma xam ngeen ko wala xamoo leen ko, mais taalibe yi démissionné mu ngi am comme ni démission ci administration ak société di amee. Il y a des talibés yuy démissionné ci seen sëriñ. Maa lay wax phénomène boobu. Yaa am na benn phénomène, ay taalibe yuy démissionné ci seen sëriñ dem ci beneen sëriñ, ay taalibe yuy démissionné ci seen sëriñ ba bàyyi tariixa ba ndax seen sëriñ. Parce que nag li lem woom lemul xel. Dund gu cher gii ñuy waxtaane nii ci Sénégal, jafe-jafe yi waa Sénégal di jànkuwanteel, yow boo nekkee sëriñ nga fàtte ko, fàttalee ko sa taalibe, parce que ndekki nga, parce que fóotal nañu la, parce que taalal nañu la clim, parce que fayoo courant, parce que ziar nañu la, parce que am nga accès ci autorité bi, parce que am nga ay avantages, ñu ngi lay bayal sa tool, yaa ngi dawal oto bu baax, bu événement yi amee dañ lay indil nag, indil la lépp, dara tegul sa kaw, mu nekk benn moment wu traite ci yow, bu mu la tax a salit.
Dëgg la.
Parce que loolu lépp taalibe yi la gëm mooy li tax loolu am. Te gënoo taalibe yi. Billaahi fa inna al fadla bi yadillaahi yu'ti man yasha.
Am na solo.
Gëm naa la nga nekk sama sëriñ, mais xëy na wallaahi maa la ëpp martaba ci Yàlla.
Ci lu leer.
Gëm naa la ngay sama sëriñ, te boo yoroon craie bu weex, ma yor craie, ñu taxaw ci tableau yu ñuul lu lay ñu xam ni rawoo ma.
Dëgg la.
El Hadj, nga baal ma.
Xam-xam bi du doon.
Gis nga fi nga toll. Damay dëggal li mu wax. El Hadj, tekkil ko sëñ bi dafa waxoon ni laa tasdaril abda li qubxil malbasi maa taxaddudin wa kusri danasi is rubba zi taxaddudin qadimtala ilman wa nuuran min ilahin qad ala.
Allahu akbar.
Bul xeeb benn jaam sa taalibe bu mu wàcc suufee tilim yaram wa ràmb ba nga doyadil ko.
Ndeysaan.
Bari na jaam bu mel noonu di dund loolu. La mu màng ci ay daraja, comme ni ko Alaaji waxee ci boromam, sëriñam ba mu jokk sax am ko.
Amu ko, te loolu la ñuy dund.
Am na feneen foo xam ne nee na bari na ci sëriñ si ñoo xam ne nii wasiyatuhum tasarat fil buldaani waaye wa huwa kal xirdi la dara rahmaan.
Allahu akbar.
Macha Allah.
Bu ñu waxee ñëpp dégg leen, te ci Yàlla daanaka goloo leen tane.
Ndeysaan.
Malheureusement loolu mooy dëgg. Moo tax sëriñ si nag, te gis nga ñun Moussa, xam nga Yàlla ci boppam moo leen ëpp doole.
Dëgg la.
Te Yàlla sax ba muy expliquer yonente bi pour mu jox leen message ci ëllëg li xew, defu ci caaxaan.
Salaam.
Amma yatasaaluuna an nabil azim lazi hum fihi muxtalifuun.
Kalla sa
Poñetum àdduna bi tax nga sacrifier sa taalibe, nga bañ ko jox gëdd, nga bañ a xool li ko metti, nga joytul ko. Am na ku ma doon nettali réaction bu mel noonu, kenn ci njaboot, kenn ci njabootu Sëriñ Saaliwu, ku nattu daloon Sëriñ Saaliwu ci kersa ga, ca yar ba, ca may ga, ci yërmande ga, ni sëñ Abdou Lahad, comme Abdou Diouf sa njaboot la, ñaanal ma ko mu dawal yërmande ci sama njaboot gi. Ki la mënal ci àdduna ba boo nekkee ci natt mu jóg sol dàllam tey kilifa, loolu la ñu soxla. Mais bu gàmmu neexee, enveloppe 10 grand bu gome ba ñu taxaw, parfum bi fort, ki taxaw tey autorité rek la ñuy tudd, xooluñu souffrance su sénégalais yi. Moo tax bu ñuy wax ni diine ak politique ci Sénégal mosuñu tàqali ko cohabitation. Mais bu ñu sosal mag ñi, dafa amoon cohabitation bu kilifa diine gi dafa amoon courage, am sañ-sañ bu wéetee kilifa gi di ko recadrer ci li concerne njabootam, ci li concerne liggéeyam, ci li concerne dundinu askan wi de façon globale. Loolu nekkoon magi démb yi. Safaa noonu tey ak taxaw ñii ki fi nekk lépp ngi dox. Yow nan nga mën a taxawee ne Sénégal lépp ngi dox? Nan nga mën a taxawee am ay njaboot seen Sénégal, am ay taalibe fii nii lépp a ngi dox? Yow fi nga nekk a ngi inondé, yow courant baa ngi coupé, yow ndox day manqué, ndox day manqué déjà, nit ñi ay chômeur lañ. Ci dëkk bi nga nekk am na fa ñu nekk kaso ñoo xam ne li tax ñu dugal leen kaso mooy dañu ni leen aw leen yoon bii, ñu aw yoon ba ci rond point bi jàdd gauche, ñu ni leen lu tax ngeen jaaxaan ngeen jàdd gauche, dugal leen kaso. Ci dëkk bi nga ne nit a ngi ci nekk kaso ku ba léegi xamuñu lu ko dugal kaso. Ci dëkk bi nga ne, ci dëkk bi nga nekk ay liir ñu ngi dee ndax ñàkk ko leen taxaw ki jumtukaay. Ci dëkk bi nga nekk ay jigéen a ngi dugg ay charrette pour dem hôpital. Ci dëkk bi nga ne ay jaan a ngi màtt ay nit ndax insécurité. Ci dëkk bi nga nekk ay société nga fa implanté di use ay nit. Ci dëkk bi nga nekk laa ni jigéen la lool, ay nit a ngi détourné alalu jàmbur. Duñu recadrer kilifa yi, kilifa yi politique yi laa wax, pour wax leen ni ñi ngeen jiite suñu ay njaboot lañ, ñi ngeen jiite suñu ay njaboot lañu, joyal leen yërmaande jëmale ko ci ñoom. Mais kilifa politique bu ñëwee ngeen toog après ngeen ko lépp gongo, mais bu continuer naa lépp gongo et je m'en fous lay wax. Sëñ bi nee na ok, mais ok nag ku mën a consommer ok baax na, ku mënta consommer ok bi sa wàll sa sama yoon nekku ci. Ok wul dëkk bi, ok wul, mun na ok ci ñoom ñi naan ok, Mais okkeewul ci waa Sénégal. Li tax may dànkaafu na sëriñ yi, damay dellu soit ci laay jeexale, muy disque muy proverbe bu sëñ Abdou Lahad Mbàkke bi: li lem woom lemul xel. Te li nga diggal nit ki, déwén mu ñëw fekkul la ca, nga aaye ko ko, déwén mu ñëw fekk la ca, dina la wan ginnaaw. Bu la wanee ginnaaw, yaa ko tooñ. Te nit ñi defuñu. Wax laa na ne bu la nit ki dee sukkal di la raamal, te boo jëlee craie mu jël craie, ngeen taxaw ci tableau, nga xam ni rawoo ko. Te bu dul woon sant bu leen différencier, mu présenté yaayam, nga présenté sa yaay, nga xam ni mooy loolu. Kon bu la sukkalee raamal la ndax saw sant, war naa am foo koy représenté.